Tënku ko. Penda, waxuma ko, moo ko wax. Moom moo ne premier ministre tënku ko.
Non, léegi damay commencé def comme Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna dem bi ko grand bi invité, rappelé ko yenn ci ay kàddu Ousmane Sonko, dañu non na ko grand bi tegal li nga xamante ni fa la ko Ousmane Sonko waxee, ndax lu ni mel Ousmane Sonko mosu ko wax. Bi ko grand bi ne démb Sonko moo ni woon ministre de la justice bi su ma ko nee jàppal de ci mu jàpp ko, dani non, Sonko musul wax loolu, nañ ko tegal fu mu ko waxee. Waaye yow tamit foog naa ni léegi dinaa commencé def loolu ak yow, li nga wax ni fan la ko Sonko waxee.
Non, damay wax, gis nga démb mooy wane. Mais billaay Billaay, Pape mooy ndaanaan.
Guy Marius Sagna ni.
Pape Ngagne Ndiaye, c'est un sage, c'est un professionnel. Xam nga jàkkaarloog naafiq muy fen, nga xam ni day fen, nga xormaal ko. Pape mooy ndaanaan. Pourtant Pape ku ko gën a professionnel fii amul. Gis nga loolu mu wax ni bu ko neexoon mu teg ko, mais Pape xam na ni après balaa muy jeexal ñu weddi fen yi Guy Marius Sagna, parce que Sénégal yëpp xam nañu fenkat la. Pape ndaanaan fu mu ko wane, gis nga la mu croiser les bras, la mu ko xool, la mu reetaan ak indi bi mu ko indi foofu. Pape mooy ndaanaan. Mooy dañ ne Youssou Ndour TFM du dara, bu abandonné TFM, arrêté leen TFM. Lu tax gii ñëw TFM ci heure boobu, ci waxtu boobu? Parce que TFM a fi nekk te émission Pape Ngagne Ndiaye boobu émission dañu joxe woon mot d'ordre. Patron am bi mu gëm yaakaar ko, lu tax patron ba dawaat waxet wax waxet dellu si waat faram fàcce? Pourquoi mu choisir plateau Pape Ngagne Ndiaye? Parce que xam na ni Sénégal Pape la ñuy déglu. Pape mooy ndaanaan, parce que Pape ñetti yi mu ko laaj yëpp Pape am na ko ci archive. Ndax bu dee autodidacte, journaliste bu bind livre retracé kiiwam, am na lépp. Mais gis nga lépp Pape toog ñuy jaawale. Boo toogoon foofu da nga naan Pape mooy député bi, Pape mooy ministre bi.
Te Pape sax daan niroog ak ministre.
C'est-à-dire déggoo lu ma la wax la. Pape toog, gis nga dafa nekk di leen jàngal leçon d'élégance.
Comme joni Fu mu ne nii Pape waroon nañ ko dénk communication.
Waaw, déggoo lu ma la, dama ne la Pape fi
Nekk joni bi dafa imagine ta conseil des ñu ne Alaaji Papa Ngagne Ndiaye.
Mais déggoo lu ma dama wax ne la, gis nga dafa am, gis nga mag bu la mag yaree muy baakol baakol.
Ah, tuuti.
Xam nga baakol baakol dafa am solo. Gis nga Pape la muy ree, gis nga mag bu la yaree da ngay ton, da ngay liir. Gis nga su ne ko yaa wax lii, ah bon, reetaan mooy reetaan bi mooy maanaam gi yaa mën a fen. Sourire bi loolu lay signifier. Billaay sëriñ bi maa ngi lay suturaal, mais yaa mën a fen, yaa mën a kàcc. Loolu la doon reetaan bi, loolu lay décrire. Mais man dama am yar, dama am saggo, dama am teggi, te sama émission nit du fi détruire. Looloo tax Pape seet loolu. Mais Pape kii summi tubéy yi, caleçon yi ci mbedd bi, summi faccat juutu. Député bu summi caleçon fang Sénégal ñu ngi mës a gis caleçon ci Guy Marius Sagna ci député.
Yow woddal wax ci yow tamit.
Mais moo ko def, ma def ko ci penc bi. Député bu def yaramu neen, xotti yére yi, ñuy sotti ay ginaar ci wetam. Député bu dem ci àll bi di xëpp boppam suuf
Parce que C'est un député du peuple.
pour sosal ay nit. Dégg nga, mais dama ne mës nga gis ku ko def? Député bu taxaw yenu kees, député bu yenu kees di daw taxaw ci kaw siège yi ñi nangam nangam, ñu jaawale sa bopp mala. Mais député bu mel noonu, Pape tiim ko di ko xool. Pape, sa Pape dafa am dépassement, mooy maanaam ki ma jàkkaar lool parfois du nekk nit, day nekk mala, parfois mu nekk soskat.
Non.
Parfois mu nekk naafiq.
Non, Abou.
Parfois mu nekk manipulateur.
Waaw, génn.
Parfois mu nekk, c'est-à-dire non dé Pape dafa def émission bi jàngale, joxe pédagogie pour ñiy def émission. Boo jàkkaarloo teeg ñu mel noonu, parce que boo jàkkaarloo teeg ñu mel noonu, ñu xam dañuy fen, bu leen tiiñal, parce que pinc mi moom préparé na leen, vaar yi ñëw na. Xam nga Pape xam na ni liggéey boobu man du ma ko def, parce que peuple bi ñoo portel seen bopp liggéey boobu. Moo tax Pape ni mu toogee di ko croiser les bras di ko xool ba pare dem na ba ci biir nga ne da nga koy jaxase naan Pape lu tax seeti, waaye Pape moo am importance, parce que gii daf ne ko tëj nañ ma sii seet si woo ma, tëj nañ Ousmane seeti. Kon Pape moo am pas importance. Ki waa Pastef di saaga naan bàyyam Ndaga Njaay nekk te ñàkk gi mu ñàkk seeti Ousmane moo leen naqari. Kon seeti Pape nekk day def dara, day def effet. Gii ne ko seet si woo ma liñ ma mës a tëj yëpp. Kon Pape am solo ci réew mi, kon Pape moo am cër ci réew mi. Kon Pape ñoom xam nañ ko. Kon nekkete xoolal question bi ma mujjee daaneel pour wan ko ni bi mu waxee ci Maodo Malick Mbaye bi.
Waaw, yow it il s'agit de l'honorable député Guy Marius Sagna.
Déggu li ma dama ni dama wax ni la ku taxaw ni am na président légal ak président légitime. Non, dama ne ku ne am na président légal, am autorité président légitime, kooku du kii. Ku taxaw naan di wax yenn nit ñi gagné Coupe d'Afrique nga wax leneen ci Sénégal, non, man considère, parce que bi ci topp mooy nee na Guy Marius CEDEAO lay fayeeku député plus de 7000, li muy fayeeku ëpp na ay millions di CEDEAO lañ ko koj. Député CEDEAO boo dajalee li ñu am ci salaire, moom dafa tedd.
Te musul ñàkk, dafa nax askan wi, cotiser luñ ko, kañatool ko, jëndal ko oto avant muy ñuy dugg Assemblée nationale. Bu ñëwee taxaw naan jëluma sama oto, laaluma sama oto, parce que dañ la kañatoloon, jëndal la oto, parce que plus li ngay fayeeku mooy salaire huit députés wala quatre députés. Looloo tax yow waxoo ci oto bi.
Waaw, léegi loolu dañ fa cof rek, exemple la.
Waaw, c'est-à-dire démb li xew, phénomène bi Parce que yaa ma dugal.
Pour te dire que ni. Désormais man, est-ce que du ma jël comme, c'est-à-dire est-ce que du ma emprunter méthode Guy Marius Sagna boobu? Yow léegi booy wax dara, booy wax ci dara, dama lay laaj ani vidéo yi.
Waaw, non, xam Waaw, non, xam nga moo la démb Guy Marius Sagna, méthode boobu mu indi. Xam nga méthode bi mu indi démb, méthode boobu la indi, te méthode boobu Ousmane Sonko moo leen ko jàngal ca stade ba.
Looloo fi dugal waxu Guy Marius.
Damaa feebaroon, feebar ma woon, stratégie la woon, parce que boo demee Pastef, boo fenee, boo koy rappelé waat, stratégie nga koy tuddee wala reprise stratégique. Ci seen
Et puis fen, et puis man boobu, man baatu fen, je sais que wolof la, mais ça me dérange.
Nga ni?
Boo mënee wax beneen wax.
Fen laa xam man Sénégal ci olof.
Waaw, del wax.
Ak kàcc.
Waaw, kàcc bi moom.
Mais man fen ma ne fen ma gënal, parce que fen lañ ko tuddee, parce que yàlla lañ ne fen baaxul. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum laa gëm.
Man ma ne la kàcc moom gënal ci plateau.
Serigne Cheikh bu nee fen penc mi, Serigne Cheikh ay toog di jël parole, nit ñi di ko seetaan, le grand conférencier mu tudd loolu.
Moo gën a rafet.
Baat bi amul dara, fen la tudd ak dëgg, wax dëgg ak wax fen. Bu waxul dëgg, yaa ngi fen.
D'accord, yeggali.
Pen loolu na leer ci bopp nit ñi. Fen amul fenn fuñ ku fen bokkul. Tubaab naan ay diffamation, ay leneen ak leneen, mais ñun olof fen lañu xam.
Waaw, yeggali.
Kuy mën fen, ñu ne la fenkat. Ku aay ci fen, ñu ne la usine fenkat, producteur de fen.
D'accord.
C'est-à-dire looloo am. Ñoom nag loolu la nekk di def. Dama ni repli stratégique boobu, loolu nag def dañ ñu koy habitué, mooy contexte bi. Bu Contexte bi bu ñu leen dominer, contexte bi bu ñu leen dominer, dañuy ñëw bëgg a effacer histoire.
Dafa doy waar.
Ousmane, ñoom ñoo fi indi VAR. Pastef bi ñuy démarrer ci seen campagne, ñoo fi indi ay VAR. VAR nañ la, ñëpp daw. Ñoo ko fi indi de, ñoo créé VAR.
Conseil des ministres, yow ci say collecte, loo jàpp ni démb moo.
Dama ne wax naa la, xam nga sànq yow yaa nangul li ma la wax. Ousmane Sonko moo ne.
Ah, man kay mënuma koo nangu, ndax man ba tey Ousmane Sonko la ñu may Waaw, tey maa ngi dégg na ñu ne Amadou Ba dañ ko recevoir, loolu lan la moom?
Waaw, moom laa la wax, dama ne. Dama la wax ne la. Dama wax ni Amadou Ba moom la Cheikh Oumar Anne wax laa dégg, laa gëm. Te Cheikh Oumar Anne, nouvelle responsable, mooy coordonnateur général.
Nee da ko jox ultimatum.
La Zahra Iyane Thiam di wax intéressé wuñu, parce que Zahra Iyane Thiam bokkul nouvelle responsabilité, dafa yor partem, nekkul ca parti ba. Waa
Cheikh Oumar Anne war na jox ultimatum.
Parce que Cheikh xam nga lu tax?
Amadou Ba pour mu leeral ndax ci opposition bi la bokk wala nee na.
Parce que Cheikh Oumar Anne Non, parce que Cheikh Oumar Anne moo defar, moo nekk ci terrain bi di def tournée, di vente carte, di gagner base am.
Mais Amadou Ba, c'est le chef de l'opposition.
Déedéet, Amadou Ba du chef de l'opposition. Amadou Ba, élection yi fi jàll passé, mënuñu ko dénk Amadou Ba. Dañ ne waa Benno Bokk Yaakaar ñi ànd ci candidature bi, ñoom ñoo dem voter ak ñi nga xam ne ni dañu contre projet bi.
Dama ni compte tenu de moom résultat yi mu am.
Non, résultat bi nag Amadou Ba moo Déggoo ma, Amadou Ba moomu ko, moomul résultat, parce que su ko moomoon da koy jëriñoo.
nekk deuxième ci le chef de l'opposition. Waaw, mais même bu ko moom, moom lañ jiitaloon.
Parce que c'est pas chef de l'opposition fii, amul titre bi, amul len. Ousmane Sonko, Idriss Seck la woon. Idriss Seck moo jëloon deuxième après 2019. Waaw, léegi Ousmane Sonko la ko Sénégalais yi joxoon. Parce que lu tax ñu jox ko Ousmane Sonko? Parce que Idrissa daf ko assumé wul woon, dafa nekkul woon ci terrain bi. Chef de l'opposition amul. Tey bu ñu doon joxe attribué chef de l'opposition, Barthélémy Dias lay doon, moo nekk ci terrain bi ak Thierno Alassane Sall. Gis nga fii ku politique nekk ci terrain bi, Thierno Alassane Sall moo nekk ci terrain bi, ànd ak ñoom di xeex ci benn dossier, topp leen ba ñu dem ba sës. Barthélémy Dias ba mu génnee ba léegi, yaa ngi koy gis mu ngi wër Sénégal, mu ngi ci terrain bi, parce que mu ngi dem di dugg ci Sénégal partout, di dem di wax ak Sénégalais. Kooku mooy def terrain, moom moo gëm ni mu ngi opposé wu, moo gëm ni dafa war a dem defari ji base. Beneen bi si topp mooy Cheikh Oumar Anne moo jógee législatif yi, gagné base am, yore mairem, yore léppam, gagné fiefam, continuer di def tournée. Gis ko Thiès suba, suba nga gis ko Fuuta, gannaaw suba nga gis ko fële, gannaaw suba nga gis ko ci télé yi mu génn di wax. Sori Kaba su génnee ne chef de dañ ko koy accepter parce que mu ngi ci plateau yi. Jaraaf Ndaw bu ko waxee dañ koy accepter, mu ngi ci plateau yi. Mais Amadou Ba munoo ne Sénégalais yi dañoo sonn, dañu mar, dañu xiif, Sénégalais yi dañuy souffrir. Économiste Madana Kane mi nga invité fii bërki démb ba pas plus tard qu'hier, pas plus tard qu'hier, am na Sénégalais ay étudiants yoo xam ni émission boobu laa leen fekk ñuy seetaan, parce que pour comprendre l'économie, Madana Kane boobu ñëw di wax économie ba ministre de l'économie et des finances di ko tontu, di jël exemple ci moom, nga invité ko fii mu faram fàcceel la économie ba ma defee ne yow économiste nga. Waa léegi ana Amadou Ba?
Bi di problème souffrance yi fi am yëpp.
Maa ko def.
Amadou Ba bu demee Assemblée nationale day croiser les bras. Amadou Ba boo ko gisee fan la cérémonie, Amadou Ba jaawale boppam sëriñ. Man xaw ma dañ ko mur xaddamal, xaw ma dañ ko seexal sa grand boubou yi lay sol rek ak sabadoor yi di wër kër sëriñ yi rek. Bu ko tollee noonu kay na ibbi daara wala mu ibbi institut islamique wala mu dem di jox ko uti ijaasa ñu teg ko ci wet, parce que kër sëriñ yi muy wër nii rek.
Mais ndax d'accord nga ci ñu ne Amadou Ba tey jii ak xam-xam bi ko Yàlla may ci wàllu économie ak yu ni mel, ak jamono ji comme suñu problème tembe dafa nekk problème d'économie, ndax tey jii naam waaw war na war a mun a dugal loxoom ci li nga xamante ni moo di gouvernement bi ngir intérêt wu Sénégal yi gépp, ngir ñu mun a jëlee Sénégal ci jafe-jafe yu mu nekk?
Faluñu ko, faluñu ko. Dañ ko ne sa projet ak sa programme ak sa continuité bëgguñu. Peuple bi nee nañ ko faluñu la. Ousmane Sonko loolu mu waxoon mooy dëgg. Ousmane Sonko 15 ans yi gis nga ko mu participer ci gouvernement, 10 ans yi mu nekk nii, biñ leen woowee ci Covid bi, woo ci leneen, woo si dafa dem, dafa toog assumer opposition bi.
Non, Covid bi demoon na président.
Non, dama dafa ba mu demee ko présidence, dafa wax soxlaam, génnaat dem. Appel sursaut national. Bi ñu paree, Idriss Seck du dane après Covid bi crise yi tolloon Sénégal, dafa dem pour sauver Sénégal. Xam nga ñaari contexte a ngi noonu. Kii moo doon moom nga wax ni moo jëloon.